Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Famille bi maak Coon mii nelaw tey, ki jur waajuram ak ki jur sama waajur a bokk ndey ak baay. Kon am naa ci wàll ci famille bi, man Alaaji Moussa Samb. Coon nag doon doomi buur géwél, di faramaareen, waaye nag yor jukko ji ak jëf ji, taxaw taxawaay bu rafet ci réew mi, taxaw taxawaay bu rafet ci Afrique, taxaw taxawaay bu rafet ci àdduna. Moo waral bisub teyam bii nii rek lay mën a mel. Maa ngi dénk njaboot gi, di dénk Sénégalais yi ne xam ne nun ñàkk nañu koo xam ni pour nu amaat ko du yomb. Du am nag, du ma ko wax ndax du ma Yàlla, waaye pour nu amaat ko du yomb, ndax nit la koo xam ni am na xam-xam, rafet na xam-xam, bëgg na réewam, jëriñ na réewam ba bisub teyam bii tey. Moo taxit nag Sénégalais yëpp maa ngi leen di kontaan ci ñoom, di bég ci ñoom, ndax delloo nañu Coon njukkal. Di ñaanal Waly mu yàgg fi lool, te di ko xamal ni ko yenu na yan bu diis, ndax li mu yenu ak li baayam yenu woon lépp boole na ko yenu. Kon yàlla na ko Yàlla jàppale. Jërëjëf.
Waaw, li waral sama taxawaay ci bésu Papa Thione bi daal wenn dong la, mooy Papa Thione nit ku baax la, nit ku am yëg ci doomu aadama la, nit ku am yërmande la, nit ku mën a dimbali ay miskin ak néew di doole yi la. Ñu ngi koy sant nag, di ko gërëm, toy ñaana di ko ñaanal Yàlla fii mu jóge yal na ko gënal fee mu jëm, fee mu jëm yal na ko gënal fii mu jóge. Yal na ko malaakam yërmande teeru, yal na ko Seydina Muhammad teeru, teral ko, jébbal ko buur bi subhaanahu wa taala, suñu borom bi nga xamante ne day jéggal jaamam, di yërëm jaamam. Yal na ko Yàlla buur bi subhaanahu wa taala jéggal te yërëm ko, xare ko ca àjjanay firdawsi, teg ko ci wetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu sang bu tedd bi. Maa ngi ñaan yal na ko Yàlla may loolu. Papa Thione yëg nañu Papa Thione, xale bu ndaw mën na koo yendal fenn. Damaa am bés ma jaar fii, boobu laay soog a xam ne moom fii la dëkk. Ma fekk ma yor sama seex yi, muy bésu arxemes, ma di leen yalwaanal. Léegi ma ne nii, ma daal di ne xale yi, kenn benn seex bi ne ma: "Yaay, damaa bëgg a naan." Ma ñaan ci kër gi ndox, ni ñu taxaw foofu xale yi di naan, ma gestu gis ko, ma daal di ne: "Waa kee du Papa Thione?" Am benn xale bu góor buy romb ne ma: "Moom la kay." Mu daal di ne ma: "Demal, boo demee dina def dara ci seex yi." Ma daal di jàdd. Bi ma jàddee daal di dem nuyu ko. Bi may dem sax maa ngi hésité ndax ragal ku ma ñàkkee kersa, waaye ma ne ah, seex yi daal di ne ma: "Yaay, nañ dem rek, kii du la wax dara." Léegi ma daal di ànd ak ñoom, daal di dem, seex yi nuyu ko, ma nuyu la. Mu daal di ne seex yi: "Na ngeen def?" Ñu ne ko: "Ñoo ngi fi." Mu ne ko: "Na ngeen tudd?" Mu ne ko: "Xaadim la ñu tudd ak sëñ Abdou Fatah." Mu daal di ne ko, mu daal di ne ah, daal di raay seen bopp yi, daal di ne ko: "Yéen di ay kilifa ngeen, yal na leen Yàlla def ay mag yu am ñam." Ma ne ko: "Amin yaa rabbi." Mu daal di ne: "Ah waa, léegi leen lu ngeen bëggoon sama seex yi?" Seex yi ne ko: "Ah, ñu ne dañ la doon nuyu rek." Mu daal di ne ko: "Ah déet, nuyu bi moom il faut mu ànd ak addiye. Kaay leen ma jox leen addiye, ndax yéen sama sëriñ ngeen."
Bi dañ fi fekk ki nga xamante ne moom moo di Mathurin Mbaye, ne moom moo di Papa Thione. Ku xam Mathurin xam ko ak Ramadan. Donc Mathurin, dama lay nuyu, di la ziar, di la masawu li nga xamante ne moom lañ bokk. Sénégal ñàkk na, waaye yéen ñi nga xamante ne yéen ñeen njabootu Ramadan, yéen a ñàkk ki nga xamante ne moom moo di Papa Thione.
Waaw, asalaamaaleykum. Pël bu rafet, sama jarbaat, maa ngi lay fay, di leen wax sigi seen wàll, ndax Papa Thione ñëpp la, àddina ñëpp a ñàkk. Thione Ballago nag de sama nijaay, yar ma, lu ma xam si musique ginnaaw Yàlla ak yonente bi moom moo ko def si man. Tey na xol yëpp a fees, mënuma sax wax, waaye xam nga rek yow moom boo ñëwee di ma laaj moom damay jéem a dëgër dëgër rek wax. Ñu ngi masawu ñëpp ñu ñëw, ndax taxawaay bi moom rafet na. Ñu ngi koy ñaanal Papa Thione, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, yàlla na suuf oyof si kawam.
Ok, ban témoignage nga ñu gën a mën a wax ci moom bi nga xamante ne marqué na la, vu que ni moom moo la yar, loo xam ci musique moom moo ko def ci yow?
Waaw, Papa Thione moom li mu des si moom man bari na, li mu des si man bari na lool, te mën naa wax si moom lu bëree bëri. Nit ku baaxoon la, nit ku fonkoon diine, nit ku amoon lislaam. Même bu ñu doon mës a dem voyage, woo ñu répété, woo ñu nekk studio sax, si heure julli jotee danaan nañ julli Nañ jox Yàlla daal cëram. Bu nu noddee mën a taxaw leen ba nu nodd ba pare. Jàmbaar la, am na fit, ñi mën a li muy def, am na yërmande. Man daal mënu ma wax daal parce que xam nga rek day wen tur xéewal.
Waaw, ok, donc kontaan nañu bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf yi waaye maa ngi nuyu kii nag internet yëpp. Di wax Yàlla Yàlla yàggal seen taxawaay. Yàlla ñëpp am jàmm. Képp ku ne si biir suuf, yal na la Yàlla yërëm, jéggal la. Képp ku ne si hôpital, yal na Yàlla fëgg sa bopp ba nga wér. Képp ku nekk si biir prison, yal na la fa Yàlla génne. Yàlla ni Yàlla defal ñëpp jàmm si barke Alaaji Fàllu. Kontaan naa, jërëjëf, waaw.
Waaw, xanaa yéen di leen jàll. Parce que wax dëgg Yàlla, Papa Thione moom, Papa Thione la pour ñëpp. Moom bañ na ko déggatul woon Thione Seck, Papa Thione rek la doon dégg. Donc yéen dañ leen koy jàll. Et di bokk ak yéen tiis wi, ndax Thione dootul national, international. Ku gis bésam bi xam ni bés la, nit la woon koo xam ni ko amoon njariñ la ci nit ñi. De par ses chansons, xam nga, de par sa grandeur. Yooyu yëpp, macha Allah, donc bésam bi wane na ko. Donc léegi xanaa rek di leen masawu coono yi, ndax mbir mi ba mu amee ba léegi, yéen a ngi yéen noppaluwu leen, yéen a ngi dox, yéen a ngi taxaw bés bi ba àdduna bépp yëg nañ ko. Kon Yàlla na leen Yàlla fay, ñu ngi leen koy jaale. Ñu xamal leen monument nag moo daanu, bibliothèque moo lakk, waaye lakkul nag parce que œuvre yaa ngi fi. Te Moussa Ngom suñu maggee newoon na artiste du daanu mukk bu fonkee liggéeyam. Thione bind na bàyyi fi, way na ñu dégg. Am na comportement tamit ba ñi ko jege xam ko, xamoon nañu ko amoon personnalité. Donc loolu njàngale la. Kon nag Thione daal demu fi, mi ngi fi. Waaw.
Moom lan la gënoon farataal jamono ji muy dund?
Jaamu Yàlla bokkoon na ci, fonk njaboot bokkoon na ci, nangoo liggéey bokkoon na ci, rafetali jëf bokkoon na ci. Te loolu yaakaar naa ne ku mu nekk ci yow rek loolu dafa doy. Macha Allah.
Naka ngeen nekkee woon ak moom, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci famille bi?
Xanaa nekk ak moom en tant que mag, mais en tant que père aussi. Yàlla defoon ko muy suñu vidéo ñun ñëpp. Ñu doon leerlu ci moom ba kenn ku ci nekk bu ñu demee ba lay tudd mbaa nga am noo mel ci Sénégal mbaa bitim réew, moom du ci génn, ndax fu ñu waxee dañ naan doomi Thione wala rakki Thione wala magi Thione wala mbokkum Thione.
Te yan qualité moo la marqué woon ci moom?
Fulla, personnalité, nangoo liggéey ak social ak jaamu Yàlla, yooyu yëpp mi ngi woon ci moom. Voilà, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Parce que Papa Thione, ku ne xam ne ñun ñëpp suñu papa la, xam nga, te di rafetlu taxawaayu doomu aadama yëpp. Li ñuy def nag du lu dul ñaanal ko rek, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, parce que moom liggéey na fi daal, liggéey na fi, yàgg naa bégal doomu aadama yi. Donc nit ñi nañ ciy bàyyi xel te xam ni àdduna moom, nit ki bu lay bégal ba xëy tey nekkatu fi, xam nga, defal ko ñaan daal moo ëpp solo. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Doomam aussi sama kóllëre la, sama cousin la, Wally Seck, xam nga. Ñu leen di ñaanal bu baax, ñu Yàlla gën a leen dolli xolu muñ. Parce que Papa Thione ku ma bëggoon la quoi, daf ma doon wax ni ma yow da ngay wax sa bopp Lafañ VIP, te man sañu ma ko woon sax wax. Bi ma ko fi wooyee dama ci am problème. Donc tey comme yow yaa ngi maanaam bëgg a yeggali liggéey bi bay wax sa bopp Lafañ, xam nga, Yàlla la Yàlla may xolu muñ ak kàttan boo ko yeggalee. Bi ñu mujjee gisante yàggul dara, poussière bi fi amoon bu metti bi, le lendemain gisante nañ ba taxaw sama buntu kër di waxtaan. Donc Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Jaajëf.
Waaw, gannaaw bu ñuy sante Yàlla, di julli ci Yonent bi, gërëm suñuy ñaan waajur, di ñaanal tey ki fi jóge muy Papa Thione. Waaw, di ñaanal ñam fa fekk, di ko ñaanal fi mu foofu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, parce que moom daa nekkoon kenn ci ñun, dafa baaxoon. Foo ko musaan gis, ay bëñam rek ngay gis, day kaf, day foo, lu mu am nag jox na ko doomu aadama te bëggul kenn xam ko. Waaw, moom mënuñu wax lenn ci moom lu dul dañ koy ñaanal Yàlla rek. Waaw, Sénégal kese ñàkkul, àdduna moo ñàkk. Te ki ñu ñàkk tey nekk na koo xamante ne daf ñu doon dooleel quoi, daf ñu doon dooleel, dañoo bëccëgal, naajal nañu, defal nañu lu ne. Waaw, kooku moom mënuñoo wax ci moom lenn lu dul dañ koy ñaanal rek. Xam nga man moom mu neewu ma wax, ndax kër gi macha Allah, parce que boo gisee ni Waly may nii tey, gannaaw Yàlla ak yonent bi, Papa Thione la. Waaw, parce que Papa Thione am na noo xamante ne bu ko melul woon, gannaaw Yàlla ak yonent bi, bu ko melul woon, Wally du yegg si fii mu yegg si tey. Waaw, gërëm na ko, sant na ko. Lenn dong la ñuy wax, lenn dong lañ koy defal mooy di ko ñaanal rek. Loolu rek lañ mën ci ñoom, parce que àdduna moo ñàkk quoi, te ki ñàkk moom day dafa bokk fii ci réew mi. Waaw, mënoon na fi toog nag ba ci kanam, mais bur Yàlla ak dogalam, jaam ak pexem. Waaw, nañ ko ñaanal rek. Waaw, incha Allah.
Loolu moom bëri na, parce que Thione bu dul dara jullit la, taalibe Serigne Touba la. Ñaareel ba, Wally mi nga xam ne mooy doomam di sama xarit, di sama wëllëre, Yàlla dogal ma bëggal ko sama bopp. Moo tax ma bàyyi ko Touba ñëw fi. Même bu doon xamante ma ak Wally sax, damay jóge Touba ñëw jàll si ak Serigne Touba.
Loolu moom am nañ ci firnde, ndax fekk nga Wally ba Gambie ñëw.
Waaw, dëgg la. Waaw, fekk naa ko ba Gambie. Waaw, dëgg la. Parce que nit ki soo ko bëggee, da ngay def lu ja, da ngay wane loo xam ni nit ñi dana xam ne yow lii ngay wax dëgg la ci yow. Parce que man magum jëmm laa, loo passé naa fu ma waxee, fu may waxee lu nekkul ci man. Wally nag moom dama amul sago ci moom, ñaan rek laa man ci moom. Maa ngi koy ñaanal fu ma toll, di ñaanal ki nga xam ne moo fi bàyyi ko muy Thione Seck, fa mu jëm gënal ko fi mu jógee, ci barke Serigne Touba, barke yonente bi ak ñam fa fekk ñëpp ak bépp jullit bu wàcc bi liggéey. Parce que Yàlla moom lii la njëkk a dee la njëkk a bind ci dund. Kon nag ñu ngi ñaan heure bu ñu xam ne ñu ngi fi bàyyi ko, ñu nekk ci lu neex Yàlla. Ndax Serigne Fallou Mbacké dafa wax ni looy bañ dee fekk la ca bu ca ne. Serigne Fallou ko wax, looy bañ dee fekk la ca bu ca nekk. Kon nan Yàlla xiir ci njub, xiir ci jaamu Yàlla ci barke Serigne Touba Mbacké. Waaw, sama xol dafa sedd nag fi ne mënumaa wax. Waaw kay, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax mbokk taalibe yi. Yàlla dogal na Papa Thione, dama nekkoon li ñuy wax buuseen. Man maa ko doon jaay gàtt yi nga xamante ni moom la doon xewloo. Muy li nga xamante ni saa su ko yittewoo, moo ko Wally dañ may woo, diis ma ko, ma ñu indil leen ko. Ñu ngi xam ci moom nag, te Alxuraan dañ ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Nit ku baax la woon, nit ku yaatu la woon, nit ku dëggu la woon tamit. Thione amutoon benn caaxaan. Thione ay tappale yii wala yii nii gars yi def nii, moom newu ci woon. Moo taxoon ñu naan Thione daa naqari deret. Man mi jëflante moom xam naa ko bu baax a baax. Boo gisee dërëm ji yëpp, dër gi yëpp naqari deret la. Waaw, naqari deret la. Te nit boo dëggoo am noo mel, doo bëgg kenn ku la yeb.
Kañ ngeen mujjee gisante?
Ñu ngi mujjee gisante yàggul dara rek, yàggul dara, fan yii rek. Nga xam moom daanaka du mugg ci këram gi, ndax saa bu yittewoo ndawal rek dana day naa woo leen sëñ Sidi muy nu ma ndawal. Yàlla dogal na, Yàlla dimbali na ma tamit ci tawfeexam. Koroog bañ ko tegee ci biir jàkka ja, ndax avant ñu koy denc rek, coono gi foo ko takk weesu na ko, rëj rëj beeg yëpp, ndax coon moo mel noonu. Nit ñi ñoo ko bëgg, nit ñi ñoo ko bëgg. Ba tax na koroog ba avant ñu koy denc rek sonn nañ lool. Te Yàlla dimbali na ma, xaj gi ñuy wax jawar nga xam suñu coow moo ko bind ni képp ko mokkal seeram araamal na sawara. Koroog maa ko tiim man moom ak Yàlla, ma jàngal ko ko ba mu jeex. Muy xaj gi ñuy wax jawartu, muy jawartu bil furqaani rabbi al muhin malaktu nafsiya wa sasatu layin. Jawartu bil furqaani rabbi al muhin malaktu nafsiya wa sasatu layin. Aqasu min dunya usajilil jinan wan xaadili awawali safal janan walani al abraru fil uxraya wan xaadili bilanti al qiraya rafaqani ila jinaan jiimu wali siwa yasu sixar rajimu tusani ra'ini wal fujjaari kawnu badi ila alamina jaari akramani badihu bil kitabi wasani li an jalib kitabi lam yanuni ila dukhulil janna, lam yanuni ila dukhulil janna khairul busarati alayhi silmina lam yanuni sajru wala wahidu wa umri ila aljinani hidu akhbari sanan masona Allah human wala ilaha illa Allah hadani Allah wa innahu albadi wa khadini lahu bi anwa'i albadi barani khaliqu min siwahu wa khadini man la yura sarwahu kitabu rabbi kana li wa kuntu lahu walillahi bi sakantu tusani al-aqdari wal mafasidi salamati min jalibi lifasidi akramani lahu bi sikri wa ma likhtaru wali khada lahu ma bahabi Allahu al-kiram al-qurra wa bi baqa'i an-nabiy sarra ibadatu al-jalali wal ikrami li qaladat muraqiban kirami illa yakhada Allahu ma lam yakuni wala yakunu.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.